Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba may weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc la yam.
Tranquille. Maa lay yoxu sax. Aywa, ñëw jëlal. Jëwriñ. Maa lay ziar.
Waaye mu jël ci biir.
Waaw, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sama gars yi.
Ñu ngi ziar.
Sama gars yi ñu déglu ah. 4, 3, 2.
Pare ngeen.
Ak dégloo. C'est bon.
Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi lay fay pël bu baax, di leen ziar yéen it. Ah, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal, nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu Yàlla.
Ñu yàgg tase fii nag ci ndogu Papis yi. Tey jii lan nga ñu mën a waxaat sa diggante ak Papis xarit ak ndogu yeeg koor
Ah mais alhamdulilah rek, di sant encore ba ñu Yàlla mayee ñu fekkewaat, dajew nañ fi daaw, dajewaat fi ren. Yàlla na Yàlla may ñu koy teewee at yu bëree bëri bëri. Waaw, daje mbégte la rek, xam nga, parce que ku xam koor, xam nga, waaw, xam ci yu mel nii tey invité nit ñi def ndogu, xam nga, am ñu génn àdduna tamit ñu leen renduwaale hommage, di leen ñaanal. Loolu daal sant la quoi, te loolu moo ñu fi dajale. Te defe naa chaque at mu daju la fi, di ñaan rek Yàlla may ñu tarak fekk ñu ko fi daje at yu bëree bëri, incha Allah.
Modou ak koor gi.
Modou ak koor gi, ah, comme pël ak koor gi rek. Ah, koor moom xanaa moom nekk ci rek, jéem def suñu kem kattan, xam nga, waaw, woor, def suñu jaamu Yàlla suñu kem kattan rek, def daal li ñu war ci koor gi daal.
Dañuy dégg ñu ne yenn mbër yi duñu woor, fekkee loolu am na, yow ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, loolu de moom bu ko dee wax dëgg ñàkk jom la, parce que mbër moo gën a mën a woor. Xiiboon yi sax ñu ngi jéem woor. Mbër macha Allah, ku sport Yàlla dañ koo kattan moom amul lan lu ko mën a tere woor. Mais nag ah, ku nekk ak sa kii daal. Weeru koor moom defe naa moom weer la boo xam ne nit ñi dañ ci war a profiter comme promotion la moom, te benn yoon la am ci at bi. Waaw, buñ ko fekkee moom dañ ci war a profiter, def ci lu ñu mën ci jaamu Yàlla vraiment.
Fu Modou toll? Modou tane na?
Alhamdulilah, maa ngi tane, alhamdulilah.
Gars yi ne woon 6 jours moo des.
Ci làmb nag ah.
Waaw, mais faa ñu cabaxal ko.
Déedéet.
Modou, ñun bett sa ñàkk wax du ñu bett. 6 jours moo des.
6 jours moo des ca lan?
Si médical bi pour nga dem bëre ji waat. 6 jours moo des wala ngay prononcé moo day xaar moo nit ñi dañoo sonn ci làmb ji. Lan?
Wax dëgg nag, loolu moom mënu ma la ci wax dara quoi. Non, vraiment, wax dëgg Yàlla bëgguma wax lu ma maîtriser wul tamit, xam nga, wax am loo xam ne moom man maa ngi ci sama faju daal, ci laa nekk, maa ngi faju, su tane incha Allah ak jàmm ma ñëw bëriwaat vraiment. Te loolu la ñu bëgg, ñoo ngi ci incha Allah, ñoo ngi def lépp lu ñu mën ci suñuy rééducation incha Allah.
Lan ngay wax say supporters ñi nga xamante ne ñoo toog ci njaaxare, tiit, jaaxle, ñuy dégg tamit lu nekk, lan nga leen di wax?
Ah mais ay tiit moom wax dëgg Yàlla moom jaru ko, parce que ni may wax chaque fois rek, xam nga, nekkatuñ gan ci affaire yi daal. Yàgg nañ ci, yàgg nañ dégg lu neex, dégg lu naqari, ba tax na dara waruñu mën a teg njàkkare. Nañu jàpp rek sport ak blessure ñoo ànd, xam nga.
Doon nañu entraîné ba combat bi jege si, Yàlla def ndog mu am ci diggante muy blessure. Ñu ngi ci faju yi, nañ ñëpp ñaan rek incha Allah ñu tane ak jàmm, ñëwaat en forme incha Allah comme ni ñu ko daan defee rek bu soobee Yàlla, Yàlla ma ñu ndam.
Mais Modou, yow nga ne combat bi yaa ko jëlal sa bopp. Amoo looy tiit, amoo looy ragal. Soo jékki-jékkee dégg ñu ne da ngaa ragal Ama, moo tax li ngay def yëpp di ko def, lan ngay wax?
Fii de bonne presse la dégg ngeen.
Lan moo tax yeneen mbër yi gisuñu leen ci ndox bi te ñu defee ko sa kër?
Waaw, non nag xam nga du man maa ko organisé, parce que moo ko organisé. Xam nga wax du man maa yëgle, du man maa yëgle, damay def ñëw ak nit ñi rek comme d'habitude à chaque fois.
Mais Papis égal Modou Lo.
Waaw, loolu kay kenn weranteetu ko. Mais xam nga tamit weeru koor xam nga dafa xar ci lu bari, xam nga ñii ñoo ngi ci leneen, ñii voyage ak yooyu noonu, ba tax na affaire yi daal du force daal, xam nga. Kii ñu mën a ñëw rek ñëw ñu saafonte après mooy loolu.
Mais Modou, mooy li ko wax léegi rek, gaa yaa ngi wax ni ki nga xam ne mooy Modou Lo dafa ragal Ama, moo tax rek mu créé li nga xamante ne mooy blessure bi. Lan ngay tontu ñi wax?
Non, non, am na yoo xam ne moom jarul sax di ci détaillé quoi, parce que ay wax yu yàqu la quoi, xam la. Man aw ma lu may ragal ci nit ku Yàlla sàkk vraiment. Dañu blessé, ñoo ngi faju, Yàlla Yàlla may tan ñëwaat ak jàmm incha Allah.
Tontu sama question, xam nga da ngaa jafe.
Jafe bi.
Da ngaa jafe. Jafe gi lan la?
Maa ngi fi jafe ci.
Ci lépp wax beeg loolu lan la? Sa staff la wala yaa ko choisir noonu wax ñu waaye.
Waaw, non, waaw, Lamine tontu, waaw, Lamine tontu na la, dama bëri kersa.
Macha Allah, oustaz nga gën a jege ay alquran yi la neex nga koy indee. Da nga jàng depuis bi nga nekkee xale wala da nga dem ba.
Wuy ma, bu leen ma dugal, bu leen ma dugal. Waaye saar yi may bay, bay naa ko bu yàgg, bay naa ko ñoom Lamine. Ba ngeen demee, ba ngeen bëggee xool leen ko ci internet bi, bay naa ko ñoom.
Maa ngi lay nuyu baax di la.
Jili, maa ngi lay fay di la ziar bi.
Fekk la kër Papis vraiment ci ndogu yi nga xamante ne at bu jot daf koy def. Te gis naa lépp loo xamante ni vraiment waa Parcelles ñu ngi ci rek dañ ciy gis jàmm. Seen diggante yi ñaar laal la.
Waaw Jili, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, sant ñu fi teew yëpp. Waaw, li fi waral daje bi nag, ñëpp kenn ku ci nekk da nga bàyyi sa yitte ñëw teew ci bisu Papis, ndax du bisu Papis sax, bisu jullit yëpp la. Doomu aadama nga jël benn doomu tàndarma rek jox ko nit jullit, rawatina su dul weeru koor sax tiyaaba la, waxuma la ak bi mu nekkee ci biir weeru koor. Mu jóg tey di def ay ndogu, jël ñaxam lu mu am ak lu mu amul yëpp def ci, dajale fi nit ñi. Loolu wax dëgg Yàlla lu rafet la, lu ñëpp war a roy la. Ñun nag en tant que jullit, suñu gisee jullit bi def loolu, bulul ku ñu xam sax dañuy dem teew ci. Rawatina koo xam ne nag ñu ànd dund lu bari, ànd ci lu bari, nekk ci lu bari, bi ñu nekkee xale ba léegi ñoo nekk ba tey jii, xam nga. Kon kooku su xewlee lii, ñun dañuy bokk suñu fi war a jiitu. Loolu moo fi suñu teewaay. Koo fi gis mu teew rek, loolu moo ko fi tax a teew. Di ko ñaanal lépp lu mu fi def, Yàlla na ko suñu borom fay si barke Seydina Mohamed. Balaa déwén si heure bi, Yàlla fulal ko ay milliards. Waaw, ndax affaire boo xoolee tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Waaw, bi mu ko commencé ba léegi, chaque at rek da ngay gis muy yokk. Loolu mooy wane ne ngëm-ngëm la, ndaw la. Su ko neexoon mu ne li ma yor mun naa ko dem def ci leneen, waaye su ñëwee am xalaat bi di jël di ko def, ah, nañ ko ñaanal gën ko dooleel. Ñi nga xam ne tamit ay ndaw lañ comme moom, ñuy bàyyi xel ci yu mel nii di ko def. Waaw, mu ci rendre hommage koo xam ne ni tey xarañ bi Medina, Aline Thiaw, Ablaye Sarr coach, muy kenn ku ci nekk mun naa la wax histoire yoo xam ne maa ngi ñoom dund nañ ko. Xarañ Medina bi ñu ci rendre hommage nii tey, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Arabie Saoudite la génne àdduna. Bi muy dem, man maa ko indi fii tey. Xarañ Medina maa ko fi indi. Ñu nekk ay at bokk benn néeg. Yaakaar naa man la mujj a gisanteeg fii ci réew mi, ndax maa ko yóbbu aéroport. Ñu joxante loxo ci aéroport bi, mu am lu ma wax, ma am lu ma ko wax. Waaw, li ma wax nag keroog bi mu demee bañ tàggee ma ko, laa ne am na ñoo xam ne Yàlla da leen may, ndax lim ma waxoon loolu laa gis. Waaw, non, bi muy dem dañ dem ba aéroport, ma gunge ko, ndax affaire bi mu koy dox yëpp maa ngi moom, voyage bi yëpp ñoo ciy ànd. Ma gunge ko yóbbu ko ba aéroport, ñu taxaw, mu ne ma maa ngi dem, xaw ma dinaa ñëwaat wala du ma ñëwaat. Waaw, nit ki moom demam rek la xam, xamul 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 ñëwam. Jili, bàyyil foofu. Wallahi Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Maa ngi dem.
Waaw, fi mu jëm gënal ko fi mu jógee, suuf sedd ci kawam. Ndax koo xam ne la ku sori woon ci man la. Waaw, ñu ànd fu nekk, seq lu nekk. Waaw, ma xamal ko lu bëri, mu xamal ma lu bëri. Dama ne la nit ki bu demee bay voyage, lépp maa ko dox, maa ko yóbbu ba aéroport. Man la mujj a gisanteeg ba chaque jour dañuy déggante.
Lu mu nekk ma xam ko, mu dem ba waaj pour ñib si lu dog bi, ndogal bi dal ko ci bisu weeru koor wi la ko daloon. Waaw, mënuma ci expliquer daal, ndax xam naa lu ma dund ak moom. Ñi toog fi yëpp. Gàmbi la ma fekk. Gàmbi la ma fekk, téléphone moo sonné, benn waaye bu mu nekkaloon mu woo ma di ma laaj ay enfermement, ne ma yëngalu xew, ma ne ko lan. Keroog woor naa ba ngoon jot, doguma, doguma, ndax keroog ñàkk naa ku nekk, li ma dal noonu daluma. Waaye xam nga rek àdduna ak loolu ñoo ànd. Li ma gën a frappé nag mooy jili bi muy dem, bi ñuy tàggatoo, li ma wax. Te maa ngi ñaanal njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla sàmm leen, taxawu leen si barke Seydina Mohamed. Xam nañ ne mu nga xëppee ji àjjana, ndax bi muy dem daan doole taxawu famem moo ko taxoon a jóg dem foofu. Tey mu dem, Yàlla jël fa bakkanam, mu dal ko ci bisu weeru koor, mu am accident, gis nga doy waar lool. Ñun ñii ñëpp tey bu ñu ñëwee ba weeru koor jot, Papis di ko fàttaliku, defalu ko ko moom kenn rek, ñun ñëpp la ko defal. Kon lii ñun ñëpp fi war a teew, ñun ñëpp ci war a dugal suñu loxo, ñun ñëpp ci war a antu. Di ko ñaanal Papis li mu def ni, Yàlla na ko Yàlla fulal ay yiw si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal képp ko fi teew, yéen tamit di leen ñaanal baax a baax a baax, yow ak Lamine ak bépp journaliste bu fi teew rek, ñu ngi koy ñaanal baax a baax. Boo xoolee moom la mooy tiset bii nii Cheikh Diaw, Cheikh Diaw, Cheikh Diaw sol. Waaw, mu nekk loo xam ne daal ji li amaana lu doy waar la daal. Wallahi lu daw yaram, lu daw yaram, lu daw yaram, loo xam ne nii kenn mënu koo expliquer doomu aadama yi. Wallahi jërëjëf.
Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tac, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba may weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaale leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, man bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc la.